Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbu leex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër tuuma leen na bu leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul moo ñii dañoo àndut ak seen sagoom, ndam lee leen jàppam. Yëgle kaay gi naan maan ñoom ci seen jëm bopp laa la wax dañoo inconscient wala ñàkk xam ndam de mën naa dugal nit ci lu ne. Yëgle kaay gi naan maan ñaari waay di ay sàmba booy di xam nga lu ñu def, këf ay sandarma nga ne ma vol sàcc ci jëm boppam laa la wax, ay sandarma këf la ñu yor daw. Man de xawma fu ngeen koy waxee. Yëgle kaay gi naan man lii kay yéem na ma, ma ni ko jaaxal na ma, ëpp na tool. Rougeole bi yëgle kaay gi ne ca Kédougou ni mu sonalee gone yi ëpp na tool. Yëgle kaay gi naan man 20 cas yoo xamante ni laa la wax fi mu toll nii tembe recensé nañ ko ci. Ay waay final, yëgle kaay gi ne final loo final askan sunu gaal dem nañu final. Yëgle kaay gi naan man moom kay ñaancoo mi Sadio Mané, Mané borom Bambali, Sadio Mané borom reeju neex ji, séeri Aïcha Tamba mi le faaw nu wax ak moom. Moom ñaancoo bi nga xamante ni daa jël combat bi teg ko ci bakkanam. Yëgle kaay gi naan man wone dina boppam moom Sadio Mané mi le. Yëgle kaay gi naan man moom kay saa sunu jaaxlee jàq jomee taxaw ci ñàkk yaakaar. Yëgle kaay gi naan man moom Sadio Mané day taxaw temm ci delloo ñu yaakaar googe. Ubbil yéene kaay ba muy dugal bit ba laa la wax kenn foogeew ko. Ay waay Sénégal la mu woon Égypte métti na. Yëgle kaay gi naan man nam ko rijji rijjee ci jëm boppam moom la ñëpp di waxtaane fi mu ne. Sadio sauvé nanu. Yëgle kaay gi ne waaye nag dañoo assommé de, ndax kàddu gi nga xamante ni moom la daal di yëkkati fi mu toll ni tembe daw na yaram. Moom kay la mu wax ma nga naan dinaa kontaan lool ci football li nga xamante ni moo di sama dernière finalu CAN. Ay waay Sadio bul dem, ñaancoo dese nga dara de. Pape Bouna Thiaw loo wax ci Sadio Mané mii di ñaancoo? Mu naan Sénégal ci jëm boppam daa soxla ku mel ni moom. Waay waay ku mel ni Sadio Mané bariwul lu muy feeñ jamono. Ah moo kon xanaa da ngaa bëgg a wax ñaancoo mii la nga xamante ni moom la gaa ñi daan wax Ousmane Sonko, naan Ousmane Sonko mi xutbu la wala wàlliw la lu Sadio doon, waaye lu ci am ba des daal jàmbaar la. Yëgle kaay gi naan man jàmbaar ji Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoon noon na Sadio mii jeexalagul ñu nu déete waaye mu naan final bi ci jëm boppam laa wax nañ ci séentu Sénégal ak Maroc ëpp law pététété yii la kàddu ba mu koy yëkkati booba ñu ngi ci match de poule de egsi nañ ca gàcca ngàllaama borom tegtal ak jàmmoo jërëjëf. Gana Gueye loo wax ci Sadio Mané mi lée, ndax moom ab prophète la nag? Mu ni déedéet du prophète de, bu ko kenn waxati. Moom Sadio Mané ci jëm boppam xamul li ñëw ëllëg, waaye daal ca dëgg-dëgg lu nu mën a wax rek mooy moom Sadio Mané mi lée jàmbaar la, jàmbaar la, dëgg dëgg jàmbaar la. Final ba kañ la? Ñu ni dimanche. Yëgle kaay gi naan man suñu digganteeg Maroc li ma la mën a xamal mooy Sadio Mané ci jëmmi boppam waa nii mu def Mo Salah déedéet bul ni Sadio da nga naan li mu wax El Hadj Malick Diouf nu mu def ko Mo Salah ci jëm boppam moom la ñëpp di waxtaane. El Hadj Malick Diouf mi lée mel ni ku yor ak goneem ci terrain bi mook Mo Salah. Yëgle kaay gi naan man fu Salah wëlbatikoo mu bokk teg ko ne leen ni ko doo jàll. Du jàll ci mbirum Farba Ngom mi waa te dikkaat ci match bi leen ndax tey moom dong la ñu war a waxtaane. Yëgle kaay gi naan man procureur ba ci jëm boppam Les Échos yëgle kaay wax ma ne ko lu mu wax mu ne ma daa désavoué ki nga xamante ni moo di ministre bii di Yacine Fall Damel Amary Ngoné Sabel Fall. Lu xew? Procureur ba ma nga naan Farba Ngom mi la député la ba nege ni amul benn charge boo xamante ni moom la ñuy yëkkati di ko teg ci aw ndoddam. Ah wàllum téléphone yaag yooya nag mel ni esco fàtte de. Yëgle kaay gi naan man garde pénitentiaire bay wuyo ci turu àggay moom dellu na ca parquet ba. L'évidence yëgle kaay de wàllum téléphone yooyu ngay wax ca prison ba li ma la ci mën a leeral te xamal la ko ci ba nga xam ko mun kocc ni korek ci sam xel mooy Farba Ngom setal nanu ko wicc yow. Ah ma nga naan ma dellu na garde à vue ginnaaw incendie ga nga xamante ne moo am ca pavillon spécial du Dantec. Maa la wax lii la ñu dem yoor yoor yëgle kaay de Sadio Mané mi le phénoménal. Ma ne ko nga ni mu ni ma waay waay kii dafa exceptionnel lees ko mën a waxal mooy jàmbaar la. Yëgle kaay gi de tey kay lu neex waay na def. Déggal ma lii moom kay bu la neexee nga dugg ci tata wàcc ni doo fay ndax Sénégal ci jëm boppam moo dem final. Bu la neexee nga dugg ci may ga xéewlu génn ni doo fay mbaa ci fast food ni Sénégal a dem final. Maa la wax lii le yooyo bu la neexee nga dugg ci taxi wàcc ni doo fay ndax Sénégal a dem final. Jakarta maa ni sax nee ñu duñu fayu. Tàpp dëgg ndaat saay gu neex gu mucc ayib la ñu nekkee. Yëgle kaay gi naan man moom kay ñépp a kontaan. Civil ak takk der akolaatante tàccu lii mooy Sénégal. Wax ji nag mooy supporters yi de nee ñu fii ak dimanche ci jëm boppam ñoom ña ca Maroc ñooy yëkkati ay kàddu de ku ci mel ni Baye Gaye ma nga naan waay waay dimbali leen nu ngeen dagg billet yi ñëw supporter si gaynde yi fees dell ci stade bi ba mu mel ni ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob la ñu ne bu ko defee da leen di jàppale dëgg te waay. L'évidence yëgle kaay de est-ce que xam nga ni mbirum sof su keer mi ci jëm boppam laa la wax ay affaire politique ak yu kenn xamul da cee am ci biir. Nga ni Libération yëgle kaay ne xoolal kii ma ne ko lan la mu ni ma moom ci jëm boppam doon topp élèves yi lu ci ëpp ci ñoom di leen harceler. Yëgle kaay gi ne 21 at la am bala sant ginnaaw jeu de cache-cache bi nga di xam ni moom la def ak takk der yi ngi mujj noonu ko ngoy. Yëgle kaay gi naan man baña topp xale yi am 13 ans, 17 ans, 19 ans di leen harceler ka def yu bon lii duñu ci wax. Walf Fadjri Quotidien loo wax mu ni ma maa ngi ca gaynde un peuple un but une finale ca dëgg-dëgg kontaan nanu ci Sadio Mané. Réew mi Quotidien borom équilibre nootu crédo sport plus naan man du moom la ñu def homme du match en kay.
Joueur bi gën a décisif ci CAN bi ci 21e siècle bi le mooma, 11 bi, 9 passes décisif. Kalidou Koulibaly, yëgle kaay gi naan man ak Habib Diarra dunu football de ca final ba ndax cumul de carton. Ay way, L'Observateur yëgle kaay ne li ma la ci mën a xamal mooy Mané mi nekk super Mané, ndaanaan dëgg la. Tursu ay yëgle kaay ni ma ay gaynde yi faaw ma woye leen woy naar, waaye lii jar na ko. Ma ne ko nga ne mu ne ma zuway na zuway na zuway na kay na kus kus kay na kus kus kay na li kay jaxagu nag loo leen waxal jar na ko, ndax wulli nañu Égypte bay jaabira ci kawam. Ma ko ma lay laaj mbiram fu mujjee kan binta mécanicien. Yëgle kaay gi di Réew mi Quotidien, borom équilibre notre credo naan man le parquet a requis de lourdes peines de prison. Ay waay, Papa Thiaw daala nga naan Sadio Mané mile, ay waay, moom ci jëm boppam lii na ngeen xam ne du ma nangu mukk mu nekk aw dernière finale am ak Sénégal de. Coupe du monde a ngi ñëw, Coupe d'Afrique sax war naa dikkaat. Ak lu mën a xew, lu ma la mën a xamal mooy ñun ak Maroc ñooy daje. Yëgle kaay gi naan man ca ab dëkkam la de, waaye nag ci jëmi boppam Sénégal soriwul Maroc. Na ñëpp ànd maase booloo paas dagg bi yi dem supporter ji gaynde yi ñu am ndam. Li yoo jara waxtaane si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yii ngi doon déglu sur revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp ak teewlu bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi saa su nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kontaan nañ ci yéen ñépp nag. Waaw kay, bég nañu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, baax a baax a baax gi leen koy wax ca kaw a kaw, ndax gaynde yi ci jëm boppam Yàlla def nañu am ndam lu rëy lu sedd guyu taarkalla taarkalla. Ndam li nag dama ciy béggee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy teewlu bu baax a baax. Sëriñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm moo sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Noonu nga ma ñun final rek, final rek la ñu jëm de, te ñun ak Maroc ñoo koy àndee. Lii de moom neexatina saay. Ah ayca, jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, nga xam moo xam nga nekk ci biir réew mbala sax bitim réew, ak foo mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu di la kontaan. Mënul ñàkk nag ma bëggi ki nga xamante ni moo di Jaxate Mamadou Sarr Jaxate, Omar Ñang itam ca Pirum Ndëri ak mboolem seen waa Pirum Ndëri gi yëpp, maa ngi leen di jaajëfal, ndax gis naa ni ñu baax lañu, waaye itam ñu bëgg Damel lañu tarkal la. Mor Ndiaye ca Pirum Ndëri, Ndey Taal, madame Xaali également ca Pirum Ndëri ak mboolem seen waa Gosaas gi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bëggi, di leen kontaanee, di leen jox seen wàccuwaay. Awa ca Pirum Ndëri, madame Jaxate itam sama xarit la, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Pirum Ndëri gi yëpp nag tarkalla, bàyyiwuma kenn. Pulo sama xarit bi Serigne Ñang, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, day ko jox wàcc waaye maa ngi ca commentaire yi. Abdou Diop ñoom, Laadi Diop ñoom itam, Baye Modou Yade ñoom, Seydou Ba ñoom, Mamadou Amadou Sow Diaw sama xarit borom waajur wala Cenaba, Pape Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mamadou Diouf itam, Fall Mamadou Fall, ci loo nekk yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax, di bëggee sama xarit bi le moom tonton Fall rek la may wax, ndeysaan, kontaan naa ci yow de, mu ni tonton Fall comme dab. Jërëjëf Keba Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ami Jabaay itam maa ngi koy nuyu, Cheikh Wade, di nuyu Lamine Touré borom Gambi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xarjata ñaan itam maa ngi koy bëggee di ko jox wàcc waayam. Fall Café Assane Baye Fall sama xarit la, Dame Kunte itam, Abdou Kane, maa ngi bëggee El Hadj Ngom, Oumar Diallo, di bëggee Émile Fall, kooku itam sama doomu baay la, maa ngi koy kontaane bu baax a baax, moom itam ku baax la tarkal la. Sama événement bi daa bàyyi yitte yëpp ñëw teew. Bégg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye kontaan ci ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom def jàmm ak salaam. Ndam li ñoo ko moom. Tey la alxames, aljuma incha Allah di suba di màggalu Kazu Rajab gi, na ko ñëpp ñëpp waajal tarkalla. Bu jàllee nag samedi rek ñu waajal nag sunu dimanche match bi nga xamante ni moo di final bi sunu diggante ak Maroc, war koo daan rëjj rëjjee ko xëy altine liggéey ci jàmm ak salaam. Mbokk yi, ñu joxante dig daje kon ba suba ak jàmm. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.